Ñu bëggoon a xam rek, comme yow yaa ngi ci li nga xamante ni mooy daayira bi, El Hadji Malick Sy laa bëggoon nga wax ma mooy kan.
Yaa ngi may laaj lu naqadee xam, ndax Seydi Hadji Malick, Yàlla mi ko sàkk rek moo ko xam. Mais mbaax gi mu baax moo tax nit ñi xam ci moom aslëf. Maam Seydi Hadji Malick mënoon na wax ni jaamu leen ma, te su boobaa ñu jaamu ko, ndax xam-xam bi ak wilaaya gi ak mbaax gi ak dal gi. Waaye daf nu woon Yàlla ba ñu xam ni Yàllaa ngi nii. Mu ni Yàllaa ngi nii, jaamu nañ leen ko bokk jaamu. Mu ni yonent bi kat mooy sunu sang ñun ñëpp. Daal di tëgg ci yonent bi loo xam ni kenn mësu ko tëgg, du nit ku weex, du nit ku ñuul. Ndax ñii tëgg ci yonent bi, ñii dañu tëgg xare yi, ñii tëgg judd bi, ñii tëgg yaay yi, ñii tëgg jabaram. Maam Seydi Hadji Malick nag dafa tàmbalee fa leer ga tàmbalee. Bi nga xamee ni dara xewul, leer gi wëndeelu, ca la waxee ni maam Seydi Hadji Malick kat nee na yonent bi nekkoon na leer, dugg na ci ay kiiraay, ba mu paree yóbbu nañ ko ci ay géej, ba mu paree nag ci lañ koy doog a ëmb. Ëmb bi yëpp wane nañ ko. Moo tax mu wax ni ci yonent bi loo xam ne kenn mësu koo wax, du ko weex di ko ñuul. Dama lay jox benn dimension spirituelle am rek. Maam Seydi Hadji Malick, burdu bii ñuy def nii te Mouhamad Bouchir yi def ko, dafa am Mouhamad Bouchir dafa am benn téere boo xam ne 10 bunt la. Maam Seydi Hadji Malick, téere boobu am na ko 30 bunt la. Kon moom mënoon na yem ci téereem bi nga xam ne 30 bunt la, trois fois plus. Mais wane nit ki ak mbaaxam moo tax mu ne nañ leen jël burdu bi, ndax burdu bi kat yonent bi feeñu na borom. Moom bi mu koy def, 10 fan yu jëkk yi nga xam ni moom la ñuy def booba temps, njabootam gi nekk ci Sénégal, ndax maam Seydi Hadji Malick dimension am dafa doon yar ay nit. Université la yoroon. Bi mu génnee université bi Njarnde, ku nekk mu am fu mu la teg. Ñii alaaji, boo demee ci maam Rawane Ngom Paal, boo demee ci Baba Jong Podor, boo demee ci Serigne Adi Touré, nangam nangam, mag ñooñu mu yoroon yëpp, ku ci nekk daf la delloo sa dëkk. Léegi nag bu gàmmu jotee, ñooñu dañuy ñëw. Bu ñu burdaa ba pare, ñi ci am problème waxtaan ak ñoom. Tey jii mu jël Jéen, gannaaw suba mu jël Ablaye Faye, gannaaw waat suba mu jël noonu, jël 10 bunt yi ba mu jeex tàkk nag. Fanu noppaliku bi mu ma dajaleeg ñëpp waxtaan ak ñoom seen problème yi ñu am ci seen dëkk, ci tubaab yi, ci booba temps colonisateur yi fi nekkoon. Ku ci nekk wax ko sa problème, mu résoudre ko ba pare, xëy suba ñu gàmmu. Bu ñu gàmmoo, ku nekk delluwaat ba déwén. Kon burdu bi moom consultation la ko daan defee. Il consultait ses condisciples pour mën a waxtaan ak ñoom ak xam seen problème, waaw.
Dañuy faral di dégg ñu naan Serigne Babacar, Serigne Babacar Sy. Ku ci nekk ñi xamul sax dañuy yaakaar ni moom mooy fondement bi, te alors que du fondement bi. Liñ koy tudd dafa bari torop. Serigne Babacar Sy tey ji, yan jikko moo nekkoon ci moom ba waral xale yi nga xamante ni ñoo mujjee juddu sax moom la ñu gën a xam?
Waaw, Seydi Aboubacar Sy, xam nga dafay taaw, du sax taawu Seydi Hadji Malick. Sëñ Babacar Sy amoon na doom bu ñuy wax.
Kan mooy taawu Maam Hadji?
Moom laa lay woon ni taawu Seydi Hadji Malick benn góor gu baax la gu ñuy wax Sidi Ahmed Sy. Mais maam Seydi Hadji Malick, li ma lay wax ci dimension spirituelle am, dafa yoroon ay xale. Tubaab bi ñëw bëgg yóbbu xale yi, bëgg yóbbu xale yi, mun leen ñii seeni waajur dañ ma leen jox pour ma jàngal leen, mais sama doom mat na sëkk, mën ngeen ko yóbbu. Muy Sidi Ahmed Sy. Moo des Salomi, moom laa la bëggoon wan.
Kon moom dem gi mu dem moo tax ñu gën a xam Serigne Babacar.
Waaw, parce que dem bi mu dem moo tax. Mais gis nga bi góor gi Ablaye Niass ñëwee Tivaouane, bi mu demee Fès di wuti turu Yàlla, benn turu Yàlla, Cheikh dugg na fa xelwa 17 jours. Cheikh feeñu ko ni ko turu Yàlla bi ngay jël, dajale naa ko ba mu mat sëkk, jox naa ko Seydi Hadji Malick. Mu jóge Fès wàcc Dakar, jóge Dakar jël saxaar ñëw fii. Avant muy ñëw, maam Seydi Hadji Malick yónni Serigne Mansour ak góor gi ak Thierno Seydou ni ko damay am gan, gan gi nag mi ngi nekk ci deuxième wagon bi, boo leen demee jàppal leen ko ay bagage am. Ñooñu dugg ci deuxième wagon bi di jël bagage yi, góor gi xuloog ñoom ne leen sama saak yi ngeen di jël. Mu ne ko maam Seydi Hadji Malick moo ñu wax ni yow yaa ngi ñëw ci saxaar, nañ la teeru. Mu ni liñ ma doon wax ca Fès yëpp kon dëgg la. Mu ñëw fii nag, bi mu ñëwee fii ba am turu Yàlla bi koy Seydi Hadji Malick jox turu Yàlla boobu, Sidi Ahmed Sy la woo muy taawam, mu jox ko ko. Sidi Ahmed Sy ak Serigne Babacar Sy ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar, waaw. Léegi nag Seydi Aboubacar Sy, mille neuf bi Seydi Hadji Malick génnee àdduna 1922, Ñu jox ko nag ni ko yaa fi ne, te boobu moom mooy taaw ba pare, c'est le fils spirituel, ndax ñëpp jàngi nañu, waaye moom Seydi Hadji Malick moo ko jàngal ba pare jox ko muy liggéey. C'était un postier. Alors te ñoom gisuñu fu mu jàngee, mais mu bare xam-xam lool, bare wilaya lool, wuutu baayam ak fermeté ak responsabilité ak discipline, joxe juróomam yii. Mu ni juróom yi ku ci yem, bu subaa ku gis Maodo di nga ko gis, ku ko gisul di nga ko gis. Mu ni gor du ñàkk ba sàcc, gor du xam wàcc, nit day am kóllëre, ndax sunu borom moo ne awfuu bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan. Comme ni Diène def nii rek, dafa Diène dafa am kóllëre gi baayam amoon, bàyyi koog ñun. Baayam nekk fi di ñëw, Diène bu ko neexoon tey am na ñeneen ñoo xam ne tey ji mënoon nañ ko invité te du ci ñàkk dërëm, moom day tëdd rek ñu koy defal, mais mu xam ni tarbiyu bii mu war tarbiyu moom la baayam doon def, mu ñëw. Loolooy kóllëre.
Kon taalibe moo doon taalibe.
Doon taalibe moom mu ñëw doon taalibe. Waaw, parce que taalibe balaa nga koy da nga koy doon ba pare, boo ko doonee sa xol bëgg ko, ci ngay doog a xam ne yow mii taalibe nga. Maa ngi ci juróom yi de. Ma ne ban laa wax, ban ak ban laa wax? Wax naa ni gor du jàpp di bàyyi, gor du ñàkk ba sàcc, gor du saalit, du tiit ba fen. Boo tiitee, boo nekkee taalibe Tijaan, doo tiit. Xam nga tax doo tiit? Serigne Babacar Sy moo bind naa la xilaafata xat shaa at wirasatuhu. Mu ni Cheikh am na xilaafa goo xam ni boo jaxasee ba jàpp sa tiit jeex na, doo tiit, doo fen. Mu ni gor du fen, gor du jàpp bàyyi, gor du tiit ba sàcc. Waaw, léegi nag mu wax ñu juróomam yii, mu ni seen yoonu Tiwaawan na ngeen koy fonk, seeni waajur na ngeen koy fonk, seen diine ak seen tariixa ak seeni métier. Moo tax Diène mii du mbër rek de, dafa am métier. Métier moomu ñi fi toog ñi ñëpp, ku ci nekk c'est des hommes de métier. Ñi ngay gis ñëpp, ku ci nekk c'est des hommes de métier. Waaw.
Moo ñu ko dul may rek.
Kontaan naa ci yéen, kontaan nit ci ni ngeen ñëw pour xam Diène. Maa ngi leen di ñaanal ngeen dellu siwaat fi fekk mu nekk roi des arènes. Waaw, ndax fii kat bàyyi ma ngi ni toog, wax naa leen sànq li bàyyam doon def fii. Kon moom mi lii mu def nii cëram la, moo ko moom. Su ko neexoon mu soppeeku, waaye gor du soppeeku. Sëriñ Babacar Sy moo ko wax, te moom taalibe Sëriñ Babacar Sy la. Merci beaucoup, jërëjëf.